Internet Sans Limites TV, nuyu nañu leen bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh. Li ko waral du lenn lu dul nag ay ndaw ñoo xam ne dañoo def ab comité boo xam ne dañuy xeex lu jëm ci sécurité fii ci Tivaouane Peulh. Ba ñu ko defee ak léegi yàgg na, ñu fiy liggéey nag ak gendarmerie. La ko waral mooy yamba ji nga xam ne ñu ngi koy jaay fii ci quartier bi, waaye itam lu jëm ci wàllum agression bu méttee métti boo xam ne am na file. Li ñu ci jot a seetlu nag mooy kenn koo xam ne bokk na ci boobule comité la defkatu ñaawteef yi dogaale xeex ak moom, gaañ ko gaañ ñu metti ba mu jëlee ci rek faar buy metti, waaye itam mu am ci lu toll ci 32 points de suture, muy loxo boo xam ne dañ ko daal di ñaw, jël 2 million am yóbbu ko, daal di koy nag fanaandoo ca kaso ba laata ñu koy rek daal di bàyyi. Ak lu ci munti am, comme ni ko Sans Limites di defee, ñëw na fii ci quartier bi de ngir rek séq ak moom waxtaan. Dañuy dem ci biir rek waxtaan ak ñoom, waaye itam waxtaan ak bàjjenu gox bi, teg ci itam ñi nga xam ne bokk nañu ci boobule comité. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Fàttali ñu tur bi.
El Hadj Dione la.
Voilà, ci comité bi nga xam ne moom mooy xeex kaaraange fii ci sa quartier Darou Salam, ci nga bokk.
Waaw, ci laa bokk, maay trésorier bi comité de entre kii Darou Salam, entre defar Darou Salam bi. Waaw, maay trésorier bi quoi.
Li nga xam ne moom moo ko sos, Babacar wax na ko léegi, waaye li jot a am ci Babacar mi ngeen bokkal comité bi, noo koo jàngate?
Waaw, ñun de suñu problème daal mooy attitude kii commandant bi daal moo ñu jaaxal. Parce que bi gars yi di jaay yamba fii, yaakaar naa ku ne déggoon na turu Daaru Salaam. Am na jamono yoo xam ne Jamaïque sax lañ ko doon woowee. Donc chaque fois dañ fi doon ñëw, mais mënuñ ci woon dara. Waaw, donc ñun waa koñ bi ñoo kii, ñoo mobilisé wu, xam nga, def fi 2 jours yoo xam ne samedi ak dimanche pour xeex ak gars yi ñu mun fay jóge. Depuis lors biñ paree, après comme niñ ko waxee, autorités yi bëri ñëw nañ fi ba kii daal ko reconnaître lu ñuy def. Depuis lors tam ñu ngi liggéey ak commandant bi, ñu ngi liggéey ak ñoom, ñu ngi liggéey ak ñoom daal pour gàttal. Waaw, mais li ñu mënul comprendre daal mooy kii gaañ Babacar, boo defee micro trottoir fii ci dëkk bi, ñëpp xam nañ ko ci ñaawteefam ak ci melokaanam daal ci gàttal. Parce que jour bi ñu defee kii pour génnee fi gars yi, lendemain da koy yóbbu, dañ koy jàpp yóbbu, moom moo riposté, ñu jëflanteeg moom, commandant bi yóbbu ko. Même jour la ko bàyyi, lendemain bi la ñoo attaqué suñu benn copain, fekk ko chantier muy liggéey, mu attaqué ko mook gangam, def saret attaqué ko, kooku def plainte, plainte ba tey. Tu vois, comprendre. Deuxièmement, maintes fois ñi ngi jàpp fii ay gars ak yamba, di leen ko jox ñoom, ñu leen di defeere wala ñuy ñoo xam nu ñuy def ak ñoom. Waaw, mais bii paa nag lañ mënul comprendre, parce que moom bi ñuy attaqué Babacar boobu, dañuy fekk ñu xëy wàccaguñu. Bi ñëwee fekk ñu ne ñu rawale ko, bi ñëwee laaj ñu ne ñu hôpital, ñu dem hôpital ba, même gars bi ñëw na hôpital ba.
Moom waa ji.
Même waa ji ànd ak gangam, waaw. Te bi mu fay ñëw fekk na fa commandant, fekk na élément commandant bi, mais nii la leen romee, ñu dàq ko mu dem. Sans Xamuñu, parce que xëy na Babacar lañ bëggoon fekk ko, dañu yaakaar moom kese moo fa des pour ñu ñëw xëy na jekkali ko, parce que loolu lañ ko mën a ko jekkali ko lañ ko mën a tuddee.
Lan la doon wut si hôpital?
Comprendre. Léegi suñu problème mooy nan la mën a def kon ba am certificat médical ba ne day porter plainte ba Babacar ñu mun koo tey am de. Premièrement mooy le fait ñoom jéemuñ dara ba ki ñu njëkk a jàpp, ñun ñu ñoo kii mobiliser guddi gi wër ko ba jàpp ko, yóbbul leen ko. Ko ki après keneen ki ñu dem këram, seen waa kër, papam nee na homme de tenue la, kooku moo xam ne xëy na bu ñu ko njëkkee jot mën na demee neneen, moo ko jël yóbbu ko gendarmerie. Donc kon bu xamee loolu lépp, kon kee nan la mën a def ba am kii certificat médical? Ñun loolu lañ mënul comprendre. Waaw, ba ñuy téye Babacar ak benn nijaayam di ko kii te kii, comment dirais-je, di ko garder foofu 2 jours, samedi fa la fanaan, muy nekk lu ñu naqari loo xam ne mënuñ koo comprendre. Waaw, parce que xëy na bu doon li ñu nekkul légalul wala boog da reconnaître ñu, xëy na daaw wareen duñ ci nekk. Te même bi affaire bi amee 2 jours après, moom même gars boo xam ne ci même gang bi la bokk, jote naag élément gendarmerie ba nangu fi armam yóbbu ko.
Nangu élément.
Nangu arme kii benn gendarme yóbbu ko. Beneen gars bu bokk ci gang bi moo jël arme yóbbu ko gendarmerie.
Loolu yëpp fii la xewee.
Lépp fii la xewee. Ñun nag loolu moo nekk loo xam ne mënuñu koo comprendre. Loolu moo nekk loo xam ne mënuñu koo comprendre. Waaw, parce que yu mënu ñoom li nga xam ne ñoom mënuñu ko fi, ñun ñoo leen koy defal.
Ci loolu sax laa bëggoon nga expliquer ñu ko. Bu fekkee ne police wala gendarmerie, comme fi zone gendarmerie la, mënul xeex karange bi te ñu nekk ay homme de tenue, yéen ngeen xam ne yoroo leen pistolet, yoroo leen lacrymogène, nan ngeen mën a gérer fi nga xam ne moom mooy quartier Darou?
Waaw, motif rek am volonté rek, xam ne xëy na ñoo fi dëkk, parce que comme li ñuy gars yi di wax chaque jour, Que ne ñun xëy na raw nañ, xëy na booy mënatuñ ñoo kii influencer ba def ñoo lu ñu bëggul def. Mais suñu doom yi fi juddoo, xëy na tey xale yu ndaw mi même 2 ans, 3 ans sax, koo ci laaj yàmbaar nan la mel, xam na ko, mun na laa ne nii la mel, couleur bi nii la mel.
Dañ koy gis xanaa.
Dañ ko, waaye comme dañ ko doon sàmm, comme ñuy jaay kii caaf bi, dañ doon ci sàmm, lal seen saako, teg ay ciseaux di dagg te samp seen paaka, seen xottu butéel. Boo fi jaaroon, boo fi xamul, bu am na nooy si comporté, ñu yaakaar ne homme de tenue sax, ñu jël ay xeer dàq ji la.
Nga daw.
Nga daw. Maintes fois, du benn yoon, du ñaari yoon. Ci lañ xam ne nag loolu c'est il est temps ñu jot ñu jóg ci ba di jëlee loolu foofu. Bi ñu fi jëlee loolu nag, dañoo xam ne nag kon waratu ñoo yem ci loolu, mais war na jot nañu defar suñu koñ. Comme li Babacar wax sànq, ñu jëf suñu cotisation 2 dërëm, 3 dërëm, ba defar fi ay làmp. Deuxièmement, comme li mu wax ci maire Papis, tout près Taliba wala tout près Dakar boog la kii palais ba tey ci ay ndoxu taan nañuy naan. Loolu moom Ndox amuñu robinet, robinet ci kaw tali ba la yem.
Ndox robinet ñëw.
Waaw, loolu daal mooy suñ problème yoo xam ne xëy na ñàkk jooy am fu ñu koy jooytoo la, wala boog ñàkk am ku ñu taxaw la lañ comprendre quoi. Mais lii gën a nekk problème pressant bi daal mooy attitude commandant bi daal lañ mënul comprendre ci mbir mu demee nii quoi. Parce que xëy na moom gis na lu ñuy def te yàgg na depuis un an, xam ne xëy na ñu ngi koy jàppale ci lu bëri. Waaw, ren moment période tabaski kenn jàmbatu fi ne jël nañ sama xaalis, agressé nañ ma, jël sama xaalis. Kenn ak jàmbatu fi ne sàcc dugg nañ sama kër, sàcc sama xar. Waaw, te chaque année da gis koo xam ne day jënd xaram ñëw indi, guddi gi ñu bu yow ba set du gis xaram. Am ñoo xam ne dañ doon tëb seen xar sax seen biir kër sax, fekk xar yi rey leen, jéggil ko si kii miir yi, yóbbu xar yi. Du benn yoon, du ñaari yoon. Waaw, mais grâce à comité bi moo tax loolu ab période bi ren loolu amu fi. Waaw, ba ñoom sax dañuy jël kii, comment dirais-je, que ne ñëpp bu ñëpp defoon ni Daaru Salaam léegi Tivaouane Peulh jag jag. Waaw, moom daal moom loolu mooy suñu problème principal fi mu toll nii. Waaw.
Li fi jot a xew bu ñu def ko suñu doom ji, man moom laay mittitlu, ndax Babacar mii man dama koy seede, man Babacar laay seede, ndax ñun ñoo ko jur, yaayam laay antal, yaayam maak moom comme ay seex, dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Waaye moom xam nga lu mu xam, xëy liggéey wàcc dimbali ndeyam, xëy liggéey wàcc ñëw ci ay soxnaam, xëw liggéey dimbali ay rakkam. Man loolu laa xam ci Babacar. Babacar lii ko dal, man dafa mel ne doom ju ma jur la dal, barke Seydina Muhammad, ndax dafa metti, ndax bu boo koo xam ne boo xëyee yaay jox sa ndey dépasse, bu la lii dalee day metti ci yow, day metti ci sa waajur, ndax ndeyam ji toog ak jabaram yii, bu nu xëyee Babacar ay jox dépasse bu ñuy lekk ci kër gi. Kon lii bu ko dalee ñu def ñuy metti, ñuy mitit lu lool nag li ko dal, di ko mitit lu lool, di ko ñaanal Yàlla nag ñang Yàlla na fi yem. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na fi yem, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat ak saytaane ak ndog. Di ñaan Yàlla nag lépp li ñuy xeex ci jàmm, Yàlla ci Yàlla defal jàmm, may ci def ci nit ñi ndam. Waaw, man loolu rek laa ci am lu may wax. Waaw, loolu rek laa ci am lu ñu wax. Di leen wax daal sunu doom ji daal li ko dal metti nañu lool, barke Seydina Muhammad, metti nañu trop.
Waaw. Li jot a xew en tant que bajenu gox, nan nga ko jàngate?
Waaw, lii jot a xew doon na lu ñu metti, ndax Tivaouane Peulh maa ngi fi bëgg am 20 at, te agression bi dafa tar, jaaxal ñu ba jaaxal réew mi yëpp, ndax état bu fi nekkee war na sécurité ñëpp, ndax bu ñu sécurité rek ñoom seen i kër ak ministre yi ak député ak kilifa yi, nañu xam ne ñun suñu ay loo xam dañoo dëkk si ay gox, fal leen fal fi maire. Kon defe naa ne suñu njaboot bu ñu màggee fi si quartier bi, yor fi seeni ndey, yor fi seen ak njaboot, defuñu lu bon, tuxuñu, jaay ñu yàmba, defuñu lu bon. Waaw, ñay jaay lu bon ak agression, kooku amu fi doole. Ñoom ñu jóg ne lii dañoo bëgg mu dañ si quartier bi. Nan la ñu fexe mu dañ? Ba dañuy bañ ñoom, comme ñoom rëcc lii bokkuñu si, dañuy bañ seen njaboot ak njabootu dëkkandoo yi wàll si. Waaw, ma yaakaar ne loolu yëpp bu ñu ko def muy acte bu rafet. Keroog ba ñu wootee réunion fii raxas, ah, kilifa yëpp teewoon nañ, man da fekk am fu ma demoon. Kon defe naa bu ñu rafet loolu, ñu def liggéey ba gi ngéntewaat koñ bu changé ko tur wi, def beneen tur. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar rek lañ leen di mën a waxal, jaajëf. Ndax dama ne ñoom ni ñu waree duggee koñ bi, dugg ñaari quartier, quartier yëpp la ñuy dem, parce que lii il faut ñu dox ko quartier yëpp, dooleel suñu doom. Ku si nekk boo juree doom juy bandi xam nga ko, ma ne koo signalé duma ko mu bala muy def.
Waaye bu fekkee ne bu demee jaay yàmba, bu dikkee jox la dépense, wala mu may sa xaritu yaay dépense, wala mu jox leen leen, mais doo ñemee wax. Ah, bu dem nañ ba ma ne la bu ñu gendarme génnee, attaqué nañ fi ay gendarme yoo xam dañoo dikk, xamuñu sax loo xam naa dañu fi am kër wala ñu dikk fi ñu attaqué leen. Ñu ñoo fii si Tivaouane Peulh. Man ci tournal bi laa dëkk. Tournal bi si boppam feeg dindi wuñu li si tournal bi ak fépp fu saret nekk, ñun saret ya ñu sonal, ndax saret yay agressé. Saret boo gis bu yebee nit samedi ak dimanche, doxantu leen fi rek ngeen ñëw jàngat dëkk bi, tournal bi ngeen commencé si tournal bi ak mbedd jumaa ji ak mbedd yi stop, foo roq boo gis saret rek na fa am ku fa taxaw xool. Samedi ak dimanche da nga enregistré loo xam ne dañuy yéemu si dëkk bi.
Lu mel nan?
Lu mel ne gis nga yàmbaa ji dañ ko daan lal ci kii bi di daggate defar, nga leen romb ñu ne kaay leen jënd gerte caaf, ay nit di leen romb ñu ne ko loo ñuy xoole, di daggi saaga ndey. Man nag bu ma leen romb fas sama kanam dem sama yoon, teg sama yat nag, ndax nag fi mu toll kenn ku nekk da nga fàggu sa bopp. Ndax bu ñu seetaanee lii di xew si mbedd yi ak ñuy agressé jàmbur yeeg ñi si bokkut, bu yàggee si kër yi la ñuy dem, parce que dañuy attaqué. Dem nañ ba attaqué fi ay kër, attaqué nañ kilifa goo xam ne tournal bi la dëkk, ñu ne def leen a boole gendarmerie, ñu fekk ko fa ak seeni fiili fas. Dóor.
Yetu fas yi.
Fiili fas yi, dóor ba yaram wa dagg, ñu yóbbu kër gendarme te defu leen dara. Fekk nañ si buntu këram ñuy def yenn yi, mu tere leen. Ñu nekk ba guddi jot ñu dugg di xeex ak moom.
Ci biir kër gendarme.
Attaqué fi nañ benn gendarme boo xam ne fii la dëkkoon si dëkk bi, fekk la ñuy jaay si wetu jumaa ji, mu ne wàcc na leen li ngeen def arrêté leen ko, dañoo yor ak njaboot. Ñu bàyyi ba la ñu wax ko lu ko neex, bàyyi ba lendemain muy ñëw, ñu sotti ko, woo ko ak papaam ba mu geesoo, ñu sotti ko asib fii ku fi dëkkoon te servir fi. Attaqué nañ fi policier, attaqué fi nañu koo xam ne xamul sax ne mu demee, scooteram la yor, dikk sol tenue kaki yooyu ñu defee ni tenue l'homme de loi la, ñu jaawale ko l'homme de loi, daggatey jaas yi, ñëpp di yuuxu, kenn mënut a attaqué ki yor jaas yi, yow yi nga yor xëy ne mënoo xeex. Ah, surtout ñu dëkk si dëkk bi nga xam ne yow dañuy xalaat ne ku si tey atte ñu fekk la sa kër, mais ban dëkk monde ban dëkk la ñu ne. Lii yëpp daf fee am, sonn nañ sonn goo xam ne fu sonn yem yem nañ fi. Barki démb rek lañ fa attaqué ay gendarmerie, te kooku ñi ko ak attaqué ñoom ñëpp ay ñoom borom si benn groupe lañ, ñoom ay groupe groupe lañ pàcc.
Ñoom gang lañ daal.
Gang lañ fi ne boo laalee fii ga danañ woo ganga sa Kër Massar, ganga sa jàmm gën, gam nga sa feneen. Saret yi dañuy dugg nii, ñu xam ne ñun ñu xam ne ñii dëkkuñu fi te mënuñu si dara. Gendarmerie nag commandant bi fi ñëw jàmbaar la, ndax wax dëgg Yàlla bi mu fi dikkee la fi yàmbaa ji ñi doon lal dañ.
Yaa ngi koy wax léegi ne ni ñu fi duggee tey sax tane na, dañ daan suul ay jaasi bëccëg ak yooyu.
Dañ daan suul jaasi. Tey bu ñu gisoon oto bi, xàmmee wuñu oto bi, dañuy defe ne oto gendarmerie man lañ leen a dal attaqué. Ku dem ba ma service ñu indi ko fi, mu dugg, ñu jël seen i jaasi at ba ko attaqué, ñooñu ne cëpp wàcc.
Service d'hygiène mel
Waaw, man maa ko fi indi, parce que bu nawet jotee dama daan service pour mu nettoyer jàkka ji, am pompe ak yëpp, parce que ñun loolu mooy suñu liggéey, ndax feebar yi day bari. Waaw, mu dugg si Tivaouane Peulh gi ñu def ko noonu. Ah, yooyu dafay war a dañ, dafa war a jeex. Ñii ngi liggéey nag, waaye dañuy wax état bu déggee lii ñuy wax ci Tivaouane Peulh na dolli gendarme yi ay matukaay, ju utal leen ay oto wutal, yokk seen kii, seen nu ñu ko waxee, seen personnel, parce que bariwuñu. Te bu ñu demee ba ñoom fi mu toll di jàmbar rek xale yi, xale yi di jàmbaar, bu ñu demee ba xale yi ñemee gendarme, ñemee police, ñu leen di seetaan, bu yàggee si population bi lañ jëm. Kon ñoom war nañu xalaat ne xoolal barki démb rek gendarme bi ñu rey si événement bi, teg birig di ko dóor ba mu sonn. Loola defe naa ne président bu ko nekk te ñu fal la nga jiiteem réew, war ngaa bàyyi xel si population bi. Seetaan nañ nag ñun population, ku fi fal ñoo la fal, ku ñu xeeb rek dangaa xamut li nga xeeb li nga fal. Léegi nag ñun sonn nañ, nañu jox armée bi ni ñuy sécurité seen i kër yi, sa député yi, ministre ak maire di sécurité seen i kër, nañ ko sécurité ñun citoyen yi nga xam dañoo dëkk si dëkk bi doon yi baado la. Nañu jàppale lii dañ, lii bu ñu bëggee mu dañ 24 heures mu dañ. Gendarmerie day ñëw ju dikk escorté dëkk bi, bu ñu dikkee ñoom dañuy daw dem sa kaw sa fond ba di attaqué 3 heures du matin, ay maire de jën yi attaqué leen, indi li nga yor nga joxe, ñu def jaasi yor seen saret. Saret bu fi nekk koo xamee ne dëkk si dëkk bi nga dëkk baaxoo, maa ko wax. Lii nag dañ see war a dindi, ñun ñoo jur bandi yi ak sàcc yi, kon nañu fexe lii faju. Mais bu fekkee dañoo ragal, koo xam ne du ma ragal dana si ñu def ma lu ñu def ne ma ne bu ko nekk téye sa yet ak saw jaasi danañ ñu bax.
Yoon nag na si jóg ak matukaay, bu si jógut ñun dana jógal suñu bopp, te buñ jógee du neex. Xam nga ne doomi jàmbur ji nekk ak ndeyam ak baayam ak njabootam, xamul lu may dóor waar. Kii bi jot day yare ay xar, jaay ay xarit tubaab biiram, ndeke ni nga ko bàyyi xel. Ah, parce que comme ñoom set raxas nañ dëkk bi rek ba mu set, léegi ñoom duñu leen may jàmm. Dañu ne nag dinañ fi ne ñoom ñii comme dàq nañ leen, il faut ñu faagaalal leen. Ñoom nañ leen bàyyi, ñoom lii ñii ay menuisier leen neex ak i maçon, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Nee na ñoom nag lée yamba ji leen ak agression, nañ leen bàyyi. Waaw, pour lan? Li ngay def baaxul si dëkk, dañoo yor ak njaboot, nañ ko arrêté. Te gis nga président bu falu fii te jógoo si affaire agression, yaa ngi seetaan affaire agression, kenn dootu la fal, kenn dootu ànd ak yow. Boo dem maire, kenn dootu ànd ak yow. Papis nag moom mi ngi noonu rek, ndax nit ku neex a waxal mooy koo xam ne boo ko waxee tey mu dégg, ne ko defal léegi, defal laa, mu xam la, bàyyi la xel, mais du la bàyyi xel. Ndax ak lu manti doon, tey jii fii nga toog yépp amuñu ndox, ay teen lañu root. Tivaouane Peulh loolu Ndakaar la ñu ne war nañ jóg génn si teen. Ah, sonn nañ guddi, sonn nañ bëccëg. Boo yeewee sa xar ñu dugg yóbbu say xar, boo yeewee sa bëy ñu di ko yóbbu sa bëy. Mbedd bi une heure si bëccëg, 10 heures ni ñuy demee marché, dañuy agressé. Léegi rek maa ngi toog si mbedd mi, benn xale démb, barki démb, làmb nag bu fi amee moom sécurité mar d'Italie. Ñoom dañuy def li ñuy def, bu ñu demee rek gendarmerie di génn, dañuy juwaloo ak gendarmerie, dañuy kalkin, parce que dañoo yor seen élément yoo xam ne ay xale yoo xam ne dañ leen for. Xale bu la gën a am 8 at fi moo la gën a dangereux.
Ay indicateur lañu.
Xale boo gis mu xoolal, xale 8 at, 7 at ñu ngi saret yi, dàq nañ ba sonn. Xale yooyu ñooy ànd ak ñoom, ñu jox leen seen saret. Bu ñu dikkee ñu wàccee sam xar wala ñu wàccee la ay bagages yoo xam seen intérêt lu leen intérêt, dañ naan la booy affaire foo ko wàccee ne kër sàngam. Bu guddee ñu dal seeni saret coppee ko. Gis nga bu ñu tojee miir bi lu toll loo xam ne xale bi 8 at say xaj, danga naan lii nit xaju fi. Bu ñu ko tojee xale bu la ñu dugal ne la génneel nangam, génneel nangam, ubbil buntu kër gi, ubbil buntu kër gi, ñu génne sam xar, génne sa bagage. Bitig yi noonu lañu leen sàcce, dañ daan yéeg si kaw plafond yi, dagg affaire yi, cëppeel xale bi, xale bi dindi la fa nekk lépp, ñu daal di ko yor bu mu jafandu sax génnaat. Man ba ma juddoo ba tey li xew Tivaouane Peulh dama defe ne ak Kër Massar musuma ko gis këru àddina. Gars yi nag ñi ngi xeex ak ñoom luñ man. Li si des mooy état moo war a am ay matukaayam dimbali population bi, parce que ab bandi kenn du ko favoriser, bandi kenn du ko may doole. Te fi ne ñoom ma détaillé. Gis nga bi ñu ñëw léegi rek, gis nga ki teyee laxasam, yaa ngi gis mu teyee laxasam di la naan la droite la Yàlla fii di la bàyyi xel. Yéen gis ngeen ko, kenn waxu leen ko, ay journaliste la ngeen. Ah, tourne samedi ak dimanche daan doxantu leen rek, ngeen xool, ngeen jàngat. Bu ñu dawalee voiture yi ba yàgg, da ngay gis daal di xale bi daal di daw ak dooleeg fas wi rek, dóor sa dagg saaga ndey, daal di pëfet sa bagage, ñam wàcc. Ka wàcc bu demee ba sa kanam keneen wàcc, nga bëgg a wàcc, mu naan lan la, lan la, kan moo jël meer, xaaral xaar, xam naa fi réeral la tax ñoom ñëpp cëpp lu dem. Léegi rek la ñu romb si bitu sama mbedd fi ma toog, xale bi dem, ñaar topp ko, ma gis ñuy waxante def ay manière, ma daal jóg taxaw, sama doom ne foo jëm, ma ne ko maa ngi ñëw. Naka laa daal di topp leen ba si bayal bi, si armée, jege armée bi, mu di ko def signal. Ma xam ne mënatuma dab te yoruma sama portable, ma daal di ne arrêté benn oto si yoon, ma ne ko dimbali ma, xale bële yor saag ba au dos, def sa ay bagages, ñaar ñi ko topp, boo ko dabee wax ko ndax ñoo ànd ak moom, bu fekkee ne àndu ñoo ànd ba ko mu dem, bu fekkee ne ànduñu nag sowel ma ko ndax ñaar ñi ko kii si moom lañ jëm. Bi ma di leen suivre, bi mu dikkee ba wax xale bi, daal di jël xale bi. Bi mu jëlee xale, xam nga ñoom ni def, tëb yéeg si kaw oto waa ji, si kaw oto waa ji, waa ji daw ak doole, kenn ki daal di wàcc daanu, kenn ki xamu nu mu mujj. Ma préféré ne bu ma leen bàyyee mën nañu agressé waa ñu ne maire bàjjen gox moo leen boole woon ak xale bi. Ma ne xaaral, il faut ma topp borom oto bi pour bañ am problème. Ma daal di jël oto ñëw, ma arrêté ko, topp ko siwut, gisuma dara fo transam, ma wàññeekuwaat sama kër. Lii daan moo ñu naqari. Ñi fi nekk nag jàmbaar la, waaye amuñu leen dimbale. Nañu dimbale daan ba nga xamee ne tabaxal leen, ñi ngi def appel brigade, état mu def tabaxal leen benn brigade bu mag fii. Nañu dimbale tabaxal ñu benn brigade. Brigade fu ñu ko am si biir dëkk bi, parce que fu ñu ko amee feneen baaxul. Li ñu arrangé mooy biir dëkk bi. Sama gannaaw kër bu ñu ko fa amee bayaalan bu ñu leen joxoon, ñu ne gendarmerie du nekk si kii, maire na jox na leen sa buntu dëkk ba. Loolu yëpp dafa yeex ñaata mandat depuis Ablaye Wade ba léegi mënuñu fexe ba am poste gendarmerie. Boo demee ab poste la, bu événement jotee dañuy dem sax mën nañ leen attaqué ñoom sax, ma ne seen sécurité warut. Léeg-léeg dañuy dawante gars yi, dawante fii bërt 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 joo xam ne coono bi ngi daj, mënuñu la ko wax. Waaw, bu ñu demee nag bay defante noonu gendarmerie, ñun daal ñi ngi def appel ne bu ñu may doole bandi yi si dëkk bi.
Ñooy attaqué gendarmerie, police ak ñun citoyen. Nañ ko arrêté. Lii daan laa doo wax. Te ñu bàyyi suñu doom yi nga xam dañoo yor sécurité bi di dimbali nit ñi, ñu bàyyi la ñu def seen liggéey.
Waaw, man maay président comité bi. Comité bi mooy comité ànd defar Daaru Salaam.
Li nga xam ne moom fii jot a xew muy agression yeeg li tax ngeen sos boobu léegi kuréel, est-ce que mën nga ci dellu si waat?
Waaw, mën naa si delluwaat, mën naa si dellu si waat. Li tax ñu def comité bi fii, dafa nekkoon dëkk boo xamante ne dëkk bu doy waar la woon, ndax dañ fi daan jaay yàmba, di ko jaay nu mu leen neexee, di ko lal si digg mbedd mi, teg seeni paaka, teg seeni jaas yi. Mu nekkoon affaire bu doy waar. Bi ñu xoolee xam ne lii jëmul kër, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk si biir quartier bi, ñu def si ay réunion, def si ay waxtaan ba déggoo si ne gars yi nañ leen fi jëlee. Loolu moom moo tax comité bi sosu. Si lañ fexe xeex ak gars yi ba jëlee leen fi. Léegi nag depuis lors inante dafa am, ndax comme dañ fi daan jaay, ñu tere leen ñu jaayee fi, affaire bi naqari leen. Loolu moom moo sabab tey nii ñu agressé boy bi. Loolu moom moo ko sabab.
Nan nga jàngatee agression? Comme ni nga ko waxee léegi, enente dafa am loo xam ne force de l'ordre moo ko waroon a def, te yéen ngeen taxawal taxawaay boobu.
Waaw, non, xam nga ñun wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek, li ñu def dañu jël ay risques yu am solo sax, loo xamante ne nekkul suñu métier, ñu jël si ay risques yoo xamante ne te gisuñu kenn ku ñu si accompagner. Loolu dafa nekk lu doy waar. Gendarmerie daan nañ ci waxtaan ak ñoom des fois, des fois ñu am si ay collaboration ñun ak ñoom, mais benn instant da ngay liggéey mais day yàquwaat. Mais nag lii nii moom bëgg nañ ci le buñ ci kiiwaat daal, mu nekk loo xamante ne buñ ci waxee ak ñoom ba déggoo, ah, day nekk loo xam ne moom luy continuer la. Mais comme nii nii moom dootuñu ko nangooti, ndax lii am nii dañu collaborer ak ñoom, ñu agressé suñu nit, ñu dem brigade, ñu téye suñu nit si loo xamante ne tegul fenn. Koo xam ne ñi ngi ko gaañ, mu ànd ak ay gaañu gaañoom, mu dem ñu téye ko garde à vue, man ñu téye waale ma, maak moom.
Yow dañu téye waale?
Dañ ma téye.
Yow lan moo tax ñu téye la?
Ndax nee nañ agresseur bi dafa def plainte, wut médical, ne man ak boy bi ñu doon agressé ñu tamit dañ ko gaañ. Agresseur bu demee ba am fitu di agressé nit ki ba gaañ ko, wëlbatikuwaat dem di wutaat plainte, di wut médical, naan dañ ma gaañ, man it damay dem wut plainte, kooku kon am na ku nekk si ginnaawam. Man loolu noonu laa ko mën a jàppee, dafa am ku nekk si ginnaawam, ndax sañ-sañ boobu waru ko am, ndax yow doo jug di agressé nit ki ba pare dëppaat naan da ngay wuti médical pour dañ ma gaañ. Loolu man maa ngi koy soog a gis bi ma juddoo ba léegi.
D'accord, da nga fekkee agression bi?
Non, agression bi fekkeewu ma ko, mais man ak moom dañu tase si yoon bi, ci kaw yoon bi. Man may jóge tali ba di ñëw, moom muy dem. Dama egg si 10 minutes, ñu woo ma ne ma ñu ngi koy agressé. Si laa dëpp daw ba avant may egg fekk naa gars yi daw. Si lañ ko jël yóbbu ko hôpital pour ñu faj ko. Après bi ñu ko fajee nag, comme moom jot na am ñum si xàmmee, mu am ñum ñu siteel, ñu fexe ba guddi googu ñu am kenn kuñ ci jàpp. Kooku après moom moo tax ñu jàpp ñeneen ñi si des.
Ngeen ko jàppee, ndax da ngeen ko dóor wala?
Non, jotuñu ko dóor, téye nañ ko fii. Après ñu woote gendarmerie, après ñu ñëw jël si ko.
D'accord, comité bi ban taxawaay la nar a am ci jamono ji?
Non, comité bi moom instant yi action yi mu am pour taxawal ko bari na trop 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 trop, ndax affaire sécurité bi ñi ngi si, leneen ak leneen ñi ngi si, ndax affaire bi yamul rek ci ay besoin koñ bi. Affaire yi ñun dañu bëgg a xeex pour Tivaouane Peulh yëpp, pour commune bi yëpp, ñun loolu lañ bëgg.
Voilà, ñu ngi wax léegi jafe-jafe yi lu mel ni wàllum ndoxu teen bi nga xam ne ñu ngi koy utiliser fii ba léegi, waaye itam ku wax kaaraange di nga wax lumière, te ñu ne lamp yi itam doyul.
Loolu de defe naa loolu sax si la ñu waroon njëkkee, ndax lumière bu amul agression dafay yomb. Te dëkk bii di Tivaouane Peulh, non, suñu autorités yi dañu seetaan ba mu ëpp. Dëkk boo xam ne amul lumière, amul ndox, man fii rek laa ko mës a gisee. Tivaouane Peulh amul ndox ba nii nit ñi ndoxu teen la ñuy naan. Loolu daf fi war a jeex. Lumière, ñun li nga xam ne moo jot a nekk si suñu quartier fii, ñun ñoo ko fi def. Ñun ñoo cotiser ak suñu ay bonne volonté, ñu jënd ay lampes monter ko si quartier bi, quartier bi di leer. Mais suñu mairie bi fii nii si biir quartier bi fii amul lenn loo xamante ne mën nañ wax ne ñoom ñoo ko fi def. Defuñu fi dara, defuñu fi dara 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 dara. Te ñun ñi ko jàppale woon ba mu falu, ñun si lañ bokk. Ñun dañ ko jàppale ba mu falu, mais depuis lors mënatuñ ko am téléphone. Soo ko woowee du la jël, soo ko envoyé message du la tontu. Loolu nag mu nekk lu ñaaw, ndax ba mu soxlaa 2 heures du matin sax woo nañu ko téléphone. 2 heures du matin woo nañu ko, woo nañu heure bu ne ñu koy, suñ ko woowee dañ koy jot, moom bu ñu woowee daf ñuy jot. Mais depuis boobu ba léegi mënatuñ ko jot téléphone. Da nga koy envoyé message du la tontu, da nga koy woo du la wuyu, waaw.
Tey boo amoon kàddu boo xam da nga koy dénk autorité étatique yi, lan lay nekk?
Non, man moom li ma leen di dénk, man ñu may ñu poste de police. Man surtout loolu lay ñaan. Tivaouane Peulh, poste de police rek moo ko mën a régler, ndax li fi nekk non gaw ma ni gendarmerie mën na ko régler. Fii poste de police moom moo fi baax, ñu mën a aar nit ñi, nit ñi nekk ci kaaraange. Ndax fii am na heure yoo xam ne fépp fu waay dëkk doo ñemee ñibbi, bu la nit gungeewul doo ñibbi. Te loolu nag su demee ba am si dëkk, dëkk boobu doy na war. Kenn amul fitu demal sa bopp, ku dem dañ la gunge, suñ la gungeewul doo dem. Non, loolu bu amee si dëkk, dëkk boobu nit ñi dañ koy ragal. Loolu daal laa xam ne moom bëggoon naa moom ñu dimbali ñu si dëkk bi mën a am poste de police. Man bëgg nañ dëkk bi am poste de police ba pare am ay yoon. Dëkk bi amul yoon, dëkk bi benn yoon la am, benn yoon kese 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 la dëkk bi am. Ngoon gi day xat ba doo xam nooy def, amul benn benn yoon. Loolu war nañu si dimbali dëkk bi am yoon. Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen ziar bu baax a baax.
Kon nag ñoo ko déggandoo li nga xam ne jot na fee xew. Moom Babacar mi ñu gaañ dellusiwaat na ci bu baax a baax, waaye itam bàjjenu gox bi dellusi na ci waxit li nga xam ne ñi ngi koy jànkonteel fii nga xam ne moom mooy Tivaouane Peulh. Ñu ngi ciy interpellé itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ngir ñu jàppale leen ci wàllum kaaraange. Yamuñu ci tam, wax nañu tam lu jëm ci wàllum ndox. Ci jamono ji ñu toll ba tey ndoxu teen la ñuy naan, rawatina tam lu jëm rek ci wàllum kaaraange nga xam ne dafa laaj lu jëm ci ay lamp. La ñu jotoon am ci xaalis la ñu dajale def ci lamp yi nga xam ne mi ngi jot di tàkk, waaye taxul benn yoon nag ñuy interpellé autorité étatique yi ngir seen jafe-jafe yi ñu daal di koy saafara. Internet sans limite ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi. Ni ngeen ñu koy defee ci gox bu ne bu am jafe-jafe, moo xam nu ngeen koy jànkontele, ñu déplacé wu ñëw ba foofu. May gërëm bu baax a baax Mouhamed ci li nga xam ne moom mooy caméra bi.